Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Waa, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ma santee Yàlla ak yonent bi Seydina Mouhamed, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur sa sant, di rafetlu émission bi, possibilité bi ngeen ñu jox ngeen ñëw dekk ñu seen micro pour ñu mën a wax li nga xam ne moo ngi nekk dëkk bi ak li ngi naqari ci dëkk bi.
Waaw, émission bi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy suivre saa su ne. Émission bu baax ci réew mi la, wax dëgg Yàlla, parce que li nëbb lu nekk, lu nëbb lu nekk moo koy wone. Kon saa su ne ñu ngi koy topp, ñun di ko suivre rek. Sant Yàlla bu baax a baax.
Ne dañ ko jox ordre ne defal nangam, mu bañ, dan parce que bu boobaa day nekk acte indiscipline. Te bu boobaa tam dañ koy sanctionné rek.
Ma indi keneen.
Keneen.
Di leen sant, di leen gërëm ci bëgg biñ ma bëgg, ci yaatu gi ñu nekkee ak man, ci gëm biñ ma gëm.
Dëgg la.
Ma leen di wax nag, gëm buñ ma gëm benn, gëm naa leen ko 18.
Mu doon lu ñu métti, mënuñu wax. Xam nga, sama mag bu jigéen bi moom, chaque jour da leen di fàttali naan yéen a rey sama yaay. Ba benn ngoon mu leen koy wax, sama benn nijaay bi jàpp ko di ko dóor, dóor ko ba yeew ko. Jour boobu fekk ma fi. Bi ma ñëwee, damaa tijji néeg ba néegam, parce que sama yaay dafa waxoon Yàlla na yéex, waaye bu demee ba tële, sa mag bu jigéen bi mooy sa yaay, sa ndey. Ma bëgg di ko, ma dem boobu pour waxtaan ma tijji néeg, fekk ko ñu takk ko.
Fi ñu jàkkaarloo nii dafa nekk sën boo xamante ne tuurukaayu mbalit la. Comprendre nga, nit ñi du matin au soir, ndox bu xasaw bu ñu am fii lañ koy sotti. Kër yaa ngi ci ginnaaw, mbalit bu ñu am fii lañ koy sotti. Ñun fii la ñuy yendu. Fii mooy sunu kër, dañuy xëy di jàkkaarloog moom. Lii sunu coono moom, jafe-jafe dëgg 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 mooy mbalit mi.
Waaw, boobu émission moom dañ koy rafetlu trop, di xamal ni tamit gars yi lii, xam nga, dafa nice quoi. Ba si terrain bi gis doomu aadama di leen laaj, xam nga, maanaam nu réew mi taxawoo, nu réew mi bindoo tamit, dañ siy kontaan quoi.
Jëf émission bi moom maa ngi koy rafetlu, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, ndaxte maanaam képp ku la fekk nga toog mu tàllal la micro ngir nga wax li nga xamante ne moom moo nekk si yow di metti ci sa xol, maanaam te mënoo koo faj, nit ñëw wala nga bëgg a génnee lenn ngir président wala keneen ak keneen jot ci te mënu jee jot, amaana lii nii day rafet lool ngir nga ñëw tàllal micro ñu wax ci li ñu metti ak li ñu bëggee ba président Bassirou Diomaye Faye jot ci, incha Allah.
Dëkk bi dañu war a xam li fi xew, xam li fi nekk, xam ñun ni ñuy liggéeyee, xam li ñuy daj, xam.
Seen di ñu di seen soxla, ñu leen ciy jàppale. Kon ñun tamit yaakaar naa ne war nañoo mën a jàppale.
Waaw, boobu émission moom dañ koy rafetlu trop, di xamal ni tamit gars yi lii, xam nga, dafa nice quoi.
Ñëw tàllal micro ñu wax ci li ñu metti ak li ñu bëggee ba président Bassirou Diomaye Faye jot ci, incha.
Kii président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar kot bu ñu toogoon ci néeg di xalaat ak fi ñuy jaar, ñoom rek mun nañu réformer justice.
Jox sunu sutura. Vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñi ngi rafetlu tamit émission bi, di leen ñaanal tamit Yàlla yóbbu leen fu kawe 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 ba ñu leen di dégg fu sore sore sore, barke Seydina Mouhamed.
Di bëgg mu avancé lool nag, di ñaan Yàlla mu nekk émission bu siiw bu ñëpp di suivre, incha Allahu rabbi.
Si digg nit ñi naan leen yéen sama yaay yéen a ko rey, lu si munti am. Daal di commencé wax foofu daal, ñëpp naan waaw, tax seen génn mu ne yéen a ko rey, daal di jooy. Man tooy ma jooy, man du ma wax parce que yore man dama noppi. Après dëj bi 3 jours, parce que jour même jour boobu sax bi ñu xëyee ba si suba si, man reçu jot na ma ay enveloppe ay 20 000, 25 000 pour jaale. Ñu jógee si hôtel bi ñëw di ma ko jox, mais après dama ko jox magam bu góor bi tamit, sama magu góor yaay, loolu ma jox ma jox ko ko.